Ci waxtaan bi, waxtaanu tey bi nag, dañu koy dooree ak information yi nga xam ne rek à la une la, nit ñi ñu ngi koy commencé partager jamono ji. Ñu ni ki nga xamante ne mooy Bathie Seras, nekk ki nga xamante ne mooy yaayu wala sax mooy papa Nabou, doomu Nabou Leye bi, muy princesse ba boobee. Ñu ne ab interview daf ne xamul Nabou, xamul Aziz. Mu nekk ab polémique bu rëy boo xamante ne fi ñu toll nii sénégalais yi ñëpp rek ñu ngi ci àddu di ci wax. Ana lan moo tax mu ne xamul leen ñoom ñaar ñëpp? Mu xëy ci yow laay door, nga wax ci sa xalaat bu gàtt. Ana lan moo tax nga jàpp ni moom mii dani ci loolee la teg ba ne xamul Nabou, xamul Aziz?
Est-ce que moo jur doom ji kon?
Ah ah.
Ah, neesu nga génn ñu gis la nga def benn vidéo. Yow ak doomu Nabou Leye. Xam nga tout à l'heure maa ngi doon laaj ndax est-ce que kon doom ji Nabou Leye ko jur, te bu xamee doomu Nabou Leye xam na Nabou Leye. Bu fekkee doomu Nabou Leye la sax, xam nga comme que réew mi léegi ñëpp ci point d'interrogation lañ toll. Ah waaw. Ñaari mbir dafa am. Soit xam na Nabou Leye bi situation bi amee la nangootul ne xam na ko. Et la seconde mooy bu dee xam na Nabou Leye te xamul Nabou Leye, kon fan la xamee doomu Nabou Leye bu dee doom ji doomu Nabou Leye la?
Ah, ñoom ñaar ñii kay xam nga ne nag seen kanam yi benn la, Umu Xayri.
Am na lu leerul de ndey.
Am na lu leerul.
Am na lu leerul de.
Maanaam?
Bu fekkee ne Bathie Seras moo wax lii.
Oui.
Bu dee moom moo ko wax.
Bu dee moo ko wax.
Réeroo am na.
Réeroo am na.
Xamoo Nabou Leye waaye xam nga doomu Nabou Leye, te doom ji ko ko jur ñu ne yow. Bu dee moo ko jur.
Mais moo ko jur kay.
Ah, kon nu muy def doo xam ne yàlla xel de neesu.
Oui.
Nan ngay amee doom ak nit te yoo xamoo yaayu doom ja?
Ah, loolu kay jaaxal sénégalais yi fi ñu toll nii, question boobu lañ samp.
Lii.
Oui.
Kii xale bu jigéen bi lañ wax doom Nabou Leye la.
Waaw.
Wër na ne doomam la.
Ah, man de ni nga ci amee information noonu laa ci amee Information.
Xam nga lan la nag? Bu dee gone gi doomu Nabou Leye te Bathie Seras mooy bàyyam, bu dee. Bathie Seras ne leen ko bu ñëpp sénégalais yi.
Bu fekkee ne doomu Nabou Leye la.
Dafa bëgg a yëkkatiwaat beneen débat wala la?
Ah, man kay lu tax mu wax loolu mu ma ci jaaxal.
Waaw, moo tax mu ne la ñaari possibilité dem. Est-ce que moom mooy jur doom ja? Bu ko jurul nag moom am na droit ne.
Yow ñaari kanam yi gis nga leen.
Mu ne?
Ñaari kanam yi gis nga leen ndax.
Xonk nañ daal.
Nduroowuñ.
Xool, xaaral bu xool bu baax. Nduroon nañ tuuti.
Mu xayri bul ma fontoo.
Pourtant ndeesu.
Oui.
Sama fulla laa lay wax nii de, ndax xam naa ni mu jaaxalee internet bi bañ koy laaj. Man noonu la ma jaaxalee, maanaam man li logique ci mbir mi.
Oui.
Nga am doom ak nit. Nga ne xamoo yaaj. Damay laaj léegi bu fekkee xamoo ko ndax situation bi taxaw moo tax mu koy wax wala la.
Waaw, loolu tamit c'est à revoir.
Mais bu dee doom ji ñoom ñaar ñoo ko bokk jur. Kon Bathie Seras dafa yëpp sénégalais yi.
Bathie Seras ngay waxal de.
Ah, dama ne. Bu dee doom ji moo ko jur kon dafa yëpp sénégalais yi.
Mais doom
Mais loolu bu ne xamul Nabou Leye kon day wax lu ko ne.
Ah, ñaari possibilité moo am comme li nga wax.
Wallaay moo ci am.
Soit peut-être li xew moo tax peut-être mu am surprise.
Ah, kon deful li war ndax nag nit ki boo leen di ànd.
Oui.
Situation bi mënti am.
Oui.
Waroo daw, da nga ko war a accompagner.
Mais colonie ñoo ngi ànd.
Ah, dama ne bu dee.
Oui.
Da ngeen di ànd. Ba situation taxaw war a ko bàyyi mu wét. Fi mu nekk nii daal lépp ci su dee lañ koy teg. Bathie Seras moo jur doom jeeg juru ko. Xamul Nabou Leye te Nabou Leye mooy yaayu gone gi. Léegi nu mu def ba xam gone gi te xamul Nabou Leye?
Man affaire bi perturbé na ma daal.
Ah, ni mu la perturbé noonu ma perturbé.
Khalil, ndax sa xel mi ñëwaat tuuti mu xeeri. Khalil, naka nga jàngatee loolu, kàddu yi, lan nga jàpp ni moo tax mu wax loolu?
Bathie Seras day yaakaar naa ne ñun ñëpp ko xam.
Oui.
D'ailleurs ci milieu sportif bi mu nekkoon nekk mbër. Yaakaar naa sax doonatu ko. Parce que gëj nañ koy gis mu dem tàkki ay galaajam dem bëre. Xëy na peut-être mu ngi ci ay yeneen ak yeneen. Di doxal loolu. Mais Sénégal nag il faut nga doon vrai sénégalais pour mun a dund ak ñoom. Parce que li leen ñor moom mooy wax, te waxaleen di dundal, comme waxaleen di dundal nag dañ leen di may li ñu wax te duñ la sonal à chaque fois ci say sorties. Xam nga ñu ngi bëri ñu ngi posé wu la question, xëy na dinañ ci ñëw. Que famille Aziz Dabala dañoo war a wàññi wax ci.
Waaw.
Waaye ay mbir am na fu muy toll. Boo cay wax xamal la nga cay wax.
Dëgg la.
Nga bàyyi leen ñu nekk ca loola, nga xam la nga xam te noppi. Man loolu laa jàpp. Nit nag munoo nekk ak moom ñu naan diw moo jur sa doom ji nga naan ko xamoo ko. Mais am na li xew.
Amoon na ay jamono ba dara xewle. Kenn demul gëstu ji kan mooy papaam do, kan mooy papaay doom ji. Lan la ñu jotee. Ndax xam na ko wala xamulu ko. Ba kii nga xamante ne tey jii ab jànq la, buñ ko may woon tey mën na dem sëyi. Yàlla def ndogal xew ci diggante bi. Ñu bëgg a delloowaat lépp nag mel que ni liir bu bees lañ fi bàyyil. Te xamuñu lan mooy base bi, fond bi lan la.
Ah, fond bi kay xam nañ ko.
Maanaam li ma bëgg a wax mooy que ne waxuma ci li xew. Waxewuma foofu. Li tax mu taxaw tey jii naan xaw ma, peut-être xaw ma ko. Ba jàpp nañ ne xaw diw mën nga xam diw, ñu laaj la ko naan ko xaw ma ko, xam ma nit ñi dañoo war a poser wala question que lan moo tax muy naan xaw ma ko.
Voilà, lan moo tax xam mu ne xamu ko.
Loolu mooy Fa laay ñëw, parce que li ëpp ci genre yi, cas yi nga xamante ne nit ki mën nga am ak moom doom te takkoo ko. Li ci ëpp doom ji ci yaay ji lay ne. Li ci ëpp ci li may gis, doom ji yaay jee koy yar. Lan moo tax? Ndax yaay jee koy yar, ndax nit ñi bàyyi nañ ci xel, wala papa ji moom moo yar doom ci? Parce que nit am na foo leen xamante ne foo leen fay toll, ngor rek moo fay dox ak quelle que soit situation bi nga xamante ne moom ngeen àndal.
Dëgg la.
Loolu moo tax bu fekkente ne bi ñuy tàqalikoo ñoom ñaar da fekk am nañu doom, xamoo lan la, man xaw ma lan la, xamoo ndax metti na ko wala mettiwu ko, te xamoo ci yan circonstance la. Am na loo xam ne nit ki bu la ko xesee jiw nag nga dund ak moom ci mettit gu ba toll noonu. Boo leen doon fanaan ci benn lal sax, tu préfères nga ne xaw ma ko que di moo toog di waxaat ci ay mbiram.
Déet, loolu xale bi moom duma ci ànd.
Lu tax?
N'importe soit passé boo mën a am. N'importe soit boo passé boo mën a am ak nit ki. Mais séparation am na, mais c'est pas la fin du monde. Bu fekkee xam naa la, dama naan la xam naa la, et puis ça s'arrête là. Moom ba mu xamee ne carrément que ne warul woon dugg ci logique boobu. Man j'aurais préféré kon mu noppi ci. Ndax tey ji bu nee xaw ma Nabou Leye, xaaral rek.
Est-ce que moo jékki-jékki ne xaw ma ko? Est-ce que laajuñ ko ko?
Mais moo def live def ko. Moom moo def live am wax ko.
Ñu laaj ko. Ñu laaj ko, dañ ko laaj mu wax.
Waaw, déedéet, man dama ne. Quoi qu'il en soit, parce que xam nga fii nii Sénégal dara du fi umpe, dara du fi nëbbe. Dama ne bu doon man dinaa ne xaw naa ko, et après kenn du ko dóor, kenn du ko saaga. Léegi luy problème bi? Nit ki am naa ñoom ñaar seq nañ relation, am nañ bant bu ci judd, mais où est le mal? Njëkkee wuñ ko fi te duñ ko fi mujjee, mais mënoon naa assumer ne xam naa ko. Xam nga Déedéet.
Non, non.
Est-ce que tamit xam nañ ci yan critère la tax mu ni xamu ko, maanaam ci yan base la wéeru la wéeru ba ni xamu ko?
Waaw, moo tax ma ne Xam nga Khalil, tout à l'heure ci cadre séparation bi mu waxee, dama ne loolu ça ne doit pas être une raison.
D'ailleurs sax kii nii Oumou Khayri.
Ah, ci man boog war na nekk raison.
Dëgg am na loo xamante ne. Am na loo xamante ne li Yàlla tax mu ñu koy jaamu mooy xel, xel a koy mettali. Nit ki mënoo am ak moom doom ba pare ne xamoo ko. Nit bu waxee da ngay jëli la mu wax, pourquoi mu wax ko. Du question que moom xamu ko carrément, moom moo tax mu ne xamu ko. Nit ki mënoo am ak moom doom te xamoo ko. Mais yéen wax yi ba jibee rek da ngay poser wu la question lan moo tax tey jii nii nga xamoon ba am ak moom doom tey jii bagatoo doon ki ko xam. Loolu la ñu war a poser wu la question, waaye nekkut ne dafa war a assumer da koo xam wala xamu ko. Bu ko xamutoon duñu am doom.
Loolu kat xale Yow mi doo ko xam.
Loolu moom kenn waxatu ko. Moo tax nag waruñoo jàpp ne xëy na peut-être lii ngay wax ni ay xam na ko wala du question. Moo tax ma ne leen nit ki fu ngeen di mënti jaar.
Waaye léegi nangu nga ne bu dee am na doom, am nañ doom, xam na ko.
Mais xam nga Sénégalais yëpp xam nañ ni Bàcc xam na Nabou. Sénégalais yëpp xam nañ ko. Parce que doomu Nabou, Bàcc moo ko jur. Donc ñun suñu question kay mooy lan moo tax mu ne xamu ko? Lan moo tax, le pourquoi? Léegi le pourquoi boobu noonu laa bëgg ngeen wax ma ko ci seen xalaat bu gàtt. Lan ngeen njort ne moom moo tax mu ni xamu ko?
Xam nga sànq wax naa la ko.
Oui.
Nee laa la ko ci ay at ci gannaaw ba dara xewule.
Oui.
Bul kenn mës a toog di wax ci li ni, te pourtant séparation amoon na. Ci lu yàgg loo xamante ne tey jii dund nañ ko te jàll na fi te kenn xamut, kenn yëgul. Moom yàgg na ko wax laataa lii di ñëw. Ñoom ñu xam nañ ne kii moo jur doomu kii nii, kii mooy papaay kii, kii mooy yaaye kii nii. Mais pourtant kenn mosutee toog wax. Sénégal nag moo toll foo xamante ne bu mbir xewee, ku ci jege rek dañ la ciy bëgg a wax loo.
Dëgg la.
Moom moo tax ma naan la il faut être un vrai sénégalais pour nga mën a dund ak sénégalais yi nga xam ne waxaleen di dundal, nekk ci yenn détails yi moo leen di dañ leen di may lu nu wax te duñ la ci sonal. Xam nga tey jii nii nee na xaw ma ko. Ñun ñëpp a ngi ci toog di ci wax naan pourquoi xamu ko ay, te pourtant xam na ko. Moom nag doful, am na loo xamante ne du ci àgg parce que bul dara amutoon lii duñ ko ci tudd. Mais nag comme dee am na te moom li causé dee bi gis nañ ci koo xamante ne seq nag moom leneen te jaboot juddu na ci. Kooku ñu tëj ko kaso. Il fallait que nag yaayu doomam la ak lu mënti xew yaayu doomam la. Parce que nag la bu fekkoonte woon tey jii ni doom ji dafa am lu ñu koy xewal tey jii, ñoom ñaar ñëpp ay taxaw quelle que soit la situation. Donc comme loolu moo ñëw tey jii ba taxaw nii, faw mu wax ci, moom mooy choisir nag nan laa cay waxee. Pour que du ma doon koo xamante ne tey ñu waxee ma ci plateau bi, suba ñu waxee ma ci plateau bi, suba kii ñëw introsé ma kii, da ngay may sénégalais yi loo xamante ne dañ ci wax à chaque fois te duñ la ci noppiloo te du kenn du la jëppi.
Dëgg la. Oumou Khayri.
Ah, li ma am pour wax ko daal mooy.
Oui.
Bu fekkee ne bëggoo ko la ngawte ngawtee, gis nga xale ku bañ ñu wax la bul def.
Ku bañ ñu wax la. Maanaam moom def na live malgré que ñu posé ko question. Bu fekkoon woon ne bëggul woon a avancer ci mbir mi. Le fait que ne mu ne xaw ma
Kan moo ko posé question bi? Maanaam naka lañ ko waxee?
C'est-à-dire sur xaw ma, xam nga xale bi moo ne dañ ko laaj mu tontu ko. Parce que live la doon def, xam naa certainement ci ay question la tontu. Mais man ci sama préférence mooy waxuma mu exposer vie am sénégalais yi, parce que kenn ku ci nekk am nga fi sa vie privée. Loolu je ne suis pas contre. Mais bi nga xamee ne nekk na sujet bu complexe te bu dul dara am nañ doom, xam nga boo yoree doom, doom nawle la. Am na ci yenn yoo xam ne waroo cee avancé. Munoon nañ duma ci wax, kan moo koy forcer mu wax ci? Kon foofu la wax ji de yem. Parce que lan la préféré bañ a, waaye moom xam na ne en âme et conscience bu ne xaw ma Nabou Leye, fa mu koy waxee, fa muy terminer, fañ koy fa fañ ko fa ñuy yóbbu wax ji dina xam na ko.
Est-ce que mënut a wax tamit ni xam naa Nabou, mais genre xamu ko xam bu tax nit ñi di wax? Xam nga tey jii nii nit bu ñëwee ni xam nga Oumou Khayri.
Xam naa ko point. Waaw.
Mën nga toog ni xamuma ko, maanaam xamuma ko ci jikko, xamuma ko ci jëfalin, xamuma ko ci waxalin. Mën nay amit ci côté boobu la ko waxee, xamuma ko boobu noonu, peut-être li loolu lay signifier.
Lépp de mën naa nekk, waaye ko amal doom ba pare ñu laaj la nga ne xamuma ko, parce que du samay wax moom.
Mais xam nit ki mooy xam jikkoom wala du xam nit ki mooy xam jikkoom?
Déggoo li ma la wax léegi. Ndax xam na ko wala xamu ko, wala ndax situation bi nekk moo tax tey ji mun a xamu ko. Loolu la Sénégalais yi di laaj.
D'accord, du ñàkk ni kuñ ci gën a xam dara dinañ ko wax. Oumou Khayri, daañu jàll it ci beneen étape. Xale bi nga xamante ni doomu Nabou la. Depuis mbir mi ba mu amee it, ñu ngi gis ni ñu ngi taf ay photom, di ko saaga, di taf ay photom, di ko jàll ay kaddu yoo xamante ni tey jii nii ci xale bu ndaw boo xam ne dafa am avenir, am futur am, daanaka peut-être war a dem ci école ba jàngi, war a am ay projet yoo xamante ni da ko war a amal. Oumou Khayri, ndax gis nga ni lu normal la tey ñi nga xamante ni tey ñooy def photo xale bi di ko jàll ay kaddu yu ñaaw yoo xamante ne moom demandé wul juddu, demandé wul kan moo ay parents am, tey jii ni ñu koy wax yenn wax yi ci jigéen boo xamante ni suba dafa war a am loo xamante ni daf ko war a am ci àddunaam?
Ndeye Astou, lii yëpp conséquence la.
Conséquence.
Conséquence la ci ay actes yoo xam ne.
Dafa am lu ko causé donc. Ma ni kon donc dafa am lu ko causé.
Non, am na lu ko causé, ndax xam nga gone gi. Tantôt kii mu ngi koy wax. Nee na acte bi nga xam ne mooy bakkanu Aziz Dabala bi ñu faat ak Wally, bu amuloon, amaana doo ci dégg ba doo ci dégg Bathie Seras, amaana doo ci tudd doomam, amaana doo ci tudd Nabou Leye, malgré que ne bu ñu doon waxee ci beneen sens lañ doon waxee. Tey jii déjà mu nekk jigéen. Moo tax gis nga Ndeye Astou, fii nag la moowu jigéen, turu jigéen di impacté ci leen li, ndax bu fekkee ne da ngay def, il faut que nga xalaat bu dee jur nga ay doom, rawatina mu nekk jigéen, ndax tey jii gone gi góor ko ko bëggoon war a dugg këram pour ko soxna, lan lañ koy wax?
Mais xale bi deful dara.
Waaw, entre parenthèse, sa yaay moo fi nangam xaritam. Ci sens bi moo ko mën a waxee. Donc loolu yëpp tey jii, Ndeye Astou, encore une fois, bu ñuy def dara, wala bu ñu demee bay def dara, wala suñu xel nekk dara, nañu xalaat conséquences yi mën a am ci suñu bopp, waaye yi muy am ci suñu njaboot. Ndeye Astou, bu dul dara kii jigéen la. Ma dikk ci ñi nga xam ne ñooy jël photo jàmbur yi di ko collage. Ndeye Astou, réseaux sociaux bi dañ ko créer pour peut-être aspect marketing, aspect communication, dans le bon sens de la communication. Mais tey jii la leen gis ci réseaux sociaux yi, da ngay xëy ñu jël sa photo taf ko ci, bindal la ci phrase boo xam ne yoo xam nga phrase bi phrase oo maanaam yëgoo tinoo ci lan, ci bëgg ay j'aime, ci bëgg ay vues. Xam nga la dernière fois ñi nga xam ne jot njëkkoon nañ leen a jàpp, ñu ngi doon wax naan dañuy porter plainte ñi nga xam ne dañoo jël, te effectivement am nañ ci raison.
Mais xale bi dañ ko war a bàyyi. Xale bi dañu war a bàyyi di wax dara ci moom, parce que xale bi xale la, Oumou Khayri.
Waaw, foofu laay ñëw.
Jigéen la.
Nekk xale du la tere am xel.
Oui.
Lu fekk mu nekk jigéen, raison de plus. Man de su ma doonoon moom wala ma doon ay mboqam, nee naan ko retiré wul pour un bon temps ci li nga xam ne mooy réseaux sociaux yi. Ndax la déjà ñu gis la ngay def sa création de contenu, di publier TikTok, c'est comme si que ne dara safu la, te or mën ngaa am lu la metti sa biir xol. Mais tout le temps, c'est pas une question da ngay sóoraale waxu Sénégal lay, mais na nga reculer, parce que lan la, situation bi moo ko laaj. Mais tey bu publier vidéo TikTok, da ngay gis ñi nga xam ne dañ koy saaga te xamaluñ ko dara. Lan moo ko waral? Arrestation yaayam. Lan moo ko waral? Jëf ji nga xam ne tey ji ñu ngi ciy joxañ baaram tuuma waaye juróom mu jigéen. Te loolu amul kii benn doom boo xam ne tey ji dañ naan la sa yaay moo fi def li mu neex la. Mais bu fekkee moom moo ko def sax du la neex. Donc man daal j'aurais préféré moom mi nga xam ne day nekk ci réseau TikTok yi, ku nekk mu ku wax mu tontu la. Loolu du ci continuer ndax day sonn.
Mais day défendre yaayam, Oumou Khayri, kenn ku ci nekkoon yow it nga défendre sa yaay.
Déggoo ma la Déedéet, t'as pas compris. Dama ne la bañu moom mu défendre yaayam, mais défendre sa yaay weesuwul nga bàyyi réseaux sociaux yi. Teg ko ni tege.
Mais ci réseau yi la ñuy xasee yaayam, donc ci réseau yi lay jaar pour tontu moom tamit.
Léegi nag loolu xam nga lan nga ciy jëlee?
Oui.
Xol bu naqari.
Parce que récemment gis naa ñu taf benn photo papam di wax ci papam, mu dugg ni le meilleur des papas.
Xam nga man xaw ma woon ne Xaw ma woon ne Nabou Leye am na ak Bathie Seras.
Oui. Waaw, ci lii la ko ñu bëri xamee.
Maanaam genre Kaay yëpp ci lii la génne, Ndeye Astou.
Oui.
Lan moo ko fi jar? Te Sénégal nag gis nga toppkatu kaay yi balaa ñoo mën a suli kaa dëgg nga am problème. Xoolal, dinañ la wax ba wax la sa maam bi muy sëyi couleur sër bi ñu ko muuree woon. Sëy mbóot lañ lay suli tegal na ko fi nag mën te xool ay fee yu ñuy lijjanti lay doon. Maanaam topp kaa daal lañ la koy defal, exposé la sa vie yëpp ci plateau. Kon donc am na yenn yoo xam ne góor da koy bañ, nit ku baax da koy bañ, surtout boo yoree njaboot.
Dëgg la.
Voilà.
Dëgg la, Khalil. Ñu gis doomu Nabou bi nekk princesse, nekk xale, tout le temps dañ koy taf di wax ci moom, tout le temps ñu ni ko sa yaay, tout le temps ñu ni ko sa papa, ñii naan ko am nga fit, kuy sa yaay diw, kuy sa papa diw. Donc nit ñi war nañu méfier ci yow. Mu nekk xale boo xam ne dafa toll ci buntu àddunaam, am loo xamante ni da ko bëgg, am na loo xam ne da koy wuti ji, nekk ak ay moroomam. Ba nga déggee ay kàddu yi nga xamante ne ñenn ñi ñu ngi koy yëkkati di ko teg ci ki nga xamante ne mooy doomam, en tant que peut-être ku ko mag mag, lan nga gisee yow lu ni mel?
Dañ ne à chaque fois.
Oui.
Boo juree, ku jur yërëm, te ku juree ba pare mënatoo maandu. Parce que xamoo sa njaboot lan lay doon ëllëg. Te dafa am loo xamante ni ñun loolu lañ tàmm di dégg wala di tàmm di gis. Que mooy que ne na parents yi yaraat seen doom yi. Na parents yi téye seen doom yi, loolu lay ëppoon. Wala loolu sax la ñuy dégg parfois ñuy wax, waaye entre doom ji ak yaay ji. Ndax dañuy naan doom jee war a yar yaay ji. Parce que fa lañ mën a toll. Tey jii nii li ma jàpp ne xëy na peut-être moom moo ko waroon def, parents yi di ci intervenir pour que ñeneen tirer ci ay leçons. Mais moom li ko dal tey jii nii moom du ñu naan na doom ji téye yaayam, parce que loolu mënta ne. Te moom li xew ci digganteem ak yaayam ak papaam, ay genre yooyu ak lépp lu ci mën doon ci nattu, du moom moo ko programmé. Du moom moo ko choisir. Du moom moo choisir ay parents, comme li Ndeye Astou wax sànq. Yàlla moom mooy nuy choisir ku nekk kay doon say parents. Boo juddoo nag fekk say parents mel nii, ñoom ñi la war a mën a changer. Te yow mënatoo leen changer parce que mënoo leen yar. Fekk nga leen ci ñi nga juddoo, fekk nga leen li ñu nekk seen objectif, ñu nekk ca di dund yooyu, yow mënatoo ca dara. La nga mën a am sens mooy que ne kenn ci ñoom Yàlla dimbali ko mu mën laa am, mu am mun a am sa temps pour mën laa éduquer, pour que mu nga mën a rëcc ci sa àdduna bi. Mais lii nit ñi di ko def nii, nit def na nit ay, pourtant ay nit a fii di génn chaque fois di def ay yu bon, te seen parents yaa ngi fi, ay lomotif dañ koy dégg fii chaque jour. Te yooyu gisoo peut-être am na loo xamante ne moom nekku ca. Bu ñu xool ne nag yaayam lii moo ko ci dal, te ba tey mënuñoo wax ne yaayam moo def parce que tribunal tranché gul. Léegi mën na cee génn, ñu naan mën nañ ko cee setal. Léegi ana lan moo war a mën a tax, ban raison la ñu mën a am, ban dëgg vérité la ñu war a mën a am, wala lan moo ñu war a mën a may tey jii nii ku mel nii nga xamante ne victime la sax ci affaire bi, parce que loolu laa ko mën a tuddee.
Victime la.
Ngay taf ay photom di ko saaga wala di ko wax ay waxi yu ñaaw yoo xamante ne defu ko, waxu ko, doxewu ko, mosoo koo xamal dara. Li xew nii Nattu gi dal ci kaw way juram tey jii moo tax ñu xam doomam.
Te fekkewul fi ñu koy defee.
Dëgg la.
Wala moo tax ñu xam ko moom mii. Bu dul nekku doon lii xew tii, kenn du xam ne sax, wala li ëpp ci Sénégalais yi sax Bathie Seras ay papam.
Dëgg la.
Wala ñu bari sax duñu xam ne Nabou Leye am na doom.
Dëgg la.
Kon lii bu newee tey jii ba xew, ñu gis ca leneen, parce que nag bu natu ñëwee nag yu mel nii faw mu am lu feeñ. Loo doon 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 ndaw, sama maam daf la doon naan màgg du doon ci âge, ci xel la. Ci li mën a défendre rek lay def. Que ne ci fol la toll, parce que mënul leneen. Buñ ko xasee ci réseaux sociaux mu génn. Parce que amagul ni maturité yi nga xamante ne jàpp nañ tey ji bu nekkoon ne keneen la. Bu ñuy wax ci yenn yi mu ngi ci leneen di dox ci yooyu nit ñi sonnee bàyyi. Waaye nag am na loo xamante ne boo ko manqué ci sa bas âge, maanaam ñi la war a taxawu, ñi la war a mën a yar, ñi la war a mën a wekk, nëbb la ba doo feeñ ci yenn yi. Loolu boo ko pertee beneen problème la lay jural. Moo tax ma naan la lii victime la ci. Ci la nga xamante ne parent lu mu dëng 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 ak lu muy mënti def, sa parent la mën a doon.
Dëgg la.
Te lu mënti xew da nga koy défendre, ak nu mu mënti mel da nga koy bëgg. Loolu nag dafa dal ci kawam, natoom la. Ñun ñi ku nekk am na sa nato ba nga xamante ne yaa ngi ci moom di toog ak moom, te ku mu nekkoon sa parent mënoo koo bannir. Parce que nag da ngay jàpp ne moom daa am lu dox seen diggante, maanaam aqu njureel ga, te mënatoo koo fay.
Sax.
Donc nañu bàyyi yéen yi. Yéen yi jaru ko. Ku nekk yaa nga def ya nga xamante ne yaa nga ca lu raw loolu nga xamante ne tey jii nii mosoo toog wax ko. Donc bu ñu jàpp ay xale yi nga xamante ne tey jii nii ay victime lañ ci, ay xale yu ndaw ya nga xamante ne tey ngay taf seen photo di saaga wala di def ay leneen ak leneen.
Nañu delloosiwaat suñu xel di aduna amul solo.
Mais aussi, Khalil, ndax da nga koy enveloppé, ndax da nga koy couvrir ci le fait que bu ñu génnee wax ci yaayam, parce que tamit amaana yaayam ma nga ca nungu siin, maanaam ma nga ca prison ba ñu denc ndi ngir xool enquête yi fan la tollee. Mais tey jii nii, est-ce que moom xale bi ak âge am ak ni mu toll nii war na mën a génn, ku wax ci yaayam rek mu ni moom moo koy défendre, moom moo koy solal mbubu avocat, moom moo koy tontul? Est-ce que tamit moom fi ñu toll nii duñ ko daal di nëbbaat moom xale bi bu baax, te xam ne xale la, am na avenir, te maanaam àddunaam commencé gul sax daanaka? Est-ce que warut a génn ci yii nga xamante ni daanaka waru ci dugg daal moom xale bi, ndax waru ci génn?
Waru ci woon dugg sax ba ciy génn. Mais dafa am vide bi am bu manqué bi tax mu génn. Parce que nag am na ay mbokk. Yaay ji am na ay mbokk. Keneen ak keneen a ngi fi. Bu fekkente ne ñooñee ñu ngi fi ba tey jii te gisut kenn koo xamante ne position bi mu nekkee nii am na keneen ku ko waroon mën a taxawee. Moom mën na réagir parce que yaayam la mu génn, parce que loolu rek la cay desee. Mais bu fekkonte ne assisté nañ ko ni ñu ko war a assisté, maanaam ñi war a taxawoo beneen position ba ma, mais nag dafa doon loo xamante ne c'est sera trop difficile. Ci acte yi ak fi ñu toll nii, nga génn pour défendre gi nga xamante ne ñoom ñooy inculpé yi, dafay xaw a difficile. De telle sorte que sax doo comprendre. Mais bu fekkente ne toll na foofu ba mënoo cee wax, te boo seetaanee kii dana wax, te bu waxee da ciy gën a sonn. Kookee ngay njëkk a woo, expliquer ko, doog loo ko xam loo ko lu bari mu noppi. Ña ca war a wax di wax, ña ca war a addu di ci addu. Waaye ni mu ko jëlee nii, du ci am satisfaction, te lu ko métti rek la ci xel di jëlee. Parce